Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Macha Allah, ñu dem ci sujet bu mujj bi nga xam ne daanaka sax dafay weddi kàddu yi Kanté mi, ndax kàddu yi moom Mansour naam wax na ne am na lu ñu doon séddale, waaye nag dafa am ay loi yu leen mayoon, yu Macky teggi woon, yu leen may ñu di ko séddale, moom Mansour Faye. Waaye nag ñu joxaleen xabaarub ci Assemblée nationale tey jii la Alaaji Malick Ndiaye convoqué bureau bi ngir daal ñu saytu ñaari jëmm yooyu di xaritu Baye Assane Mesere, Moustapha Diop bu Louga ak Mansour Faye mi. Mansour yëkkati na ci kàddu, ñu dellusiwaat.
Il faut ngay wax di leeral pour teggi tuuma. Mooy coowum ceeb bi nga xam ni dañ ko delloo si waat. Maa ngi dégg ñuy wax ni DAGE ministère du développement communautaire bi nga xam ni fa la nekkoon dafa jël utiliser 399 millions de francs CFA te tegu ko fenn. C'est vrai que ci biir rapport bi, le vérificateur am wax na ni utiliser nañu 399 mille francs millions yoo xam ni dafa jógee ci fonds de calamité hein, te waruñu ko utiliser. Mais bu ngeen gisee seen insisté wu ci bu baax, parce que jël xaalis boo xam ni maanaam justifier nga utilisation bi, kooku administration waxuñu ci dara. Mais lu ñuy fàttali mooy situation ak contexte bi nga xam ni ci lañ nekkoon période boobule, mu nekkoon contexte spécial te amoon décret boo xam ni dafa maanaam toutes les procédures de marché public, mu nekk contexte spécial. Di fàttali am na dëkk boo xam ne, pour ne pas le nommer, France, dem na Chine jënd fa ay produits ca tarmac ba, ci aéroport ba la Américains yi ñëw jënd produit yooyu ak cash. Donc bu am na jamono bu situation amee, procédure amatul. Donc loolu mooy indi, mooy waral nit ñi def yenn dépense. 399 millions yooyu ñuy wax, effectivement ci fonds de calamité la nekkoon. Man au départ, boo seetloo ci rapport bi, ko maanaam vérificateur bi wax na ko, nee na DAGE bi nee na ko xaalis boobu man sam bopp waxoon naa ne buñ ko laal tant que maanaam kayit yi nga xam ni mooy leeral utilisation bi génn, buñ ko laal. Mais comme démarrage la, opération bi toll noonu pour 64 milliards de francs CFA, ñu war a démarrer, lancer, président ñëw def lancement bi le 11 avril 2020, camions yi taxaw wala livré, dockers yi war a ñëw, nama dal yi yéege wàcce. Léegi booy fay nama dal, noo koy def? Da nga koy defal virement. Donc am na dépense yoo xam ne fallait que l'argent frais pare pour ñu mën a démarrer donc mën a les opérations de distribution, parce que askan baa ngi xaar, nit ñaa ngi sonn, couvre-feu am na. Loolu moo waral effectivement mu utiliser avec l'accord des finances, parce que bu amoon accord des finances du ko mën def. Mais ministre des finances ñoo ko jox accord, mu utiliser cet argent ba noxee ba pare joxe toutes les justifications de cette utilisation. Rapporteur bi waxul tegul loolu, wax na ni effectivement justifié nañ ko. Voilà le problème. Donc amul waru am coow joo xam ni les mal intentionnés nga xam ni du ñu wax dëgg, manipulation, kàcc, fen lañu fi nekkee pour jéem a tuur lëndëm nit ñi. Dara amul ci lu ñu wax loolu. Mais di dellu ci benn mbir, le vérificateur boobu dama leen wax ni mais conseil municipal la woon.
Macha Allah, kooku Mansour Faye la, moom it la muy bind ak la muy wax fan yi bari na lool. Waaye Assane na kon bu ñu dégloo ci ay waxam daal, am na lu ñu nangu ni ñoom daan nañ génn di ko kii, waaye Macky Sall nag moo am yu mu teggi woon ñu mënoon def dépense yooyu yi. Waaye beneen xabaar bi mooy El Hadj Malick convoqué na bureau bi tey ngir càmbar moom ak Moustapha Sawaay.
Mansour de, wax dëgg Yàlla, moom wax na dëgg, ndax it bu fekkee ni mbas dafa am.
Couvre-feu am, liggéey yi taxaw, ñu ne ko jëndal ceeb, mu daal dem jënd ceeb. Ñu war koo defal facture, mu ni ko na facture bi du fi xaj ndax nit ñi dañoo xiif. Mu jël ceeb ba noonu ñëw.
Bind facture.
Waaw, facture. Waaw, ne nit ñi dañoo nekkoon ay couvre-feu, xiif, moo tax affaire yi jot kii, jot am ay facture ak yooyu. Noonu laa ko déggee de.
Noonu nga ko déggee, may waxul lool.
Non, loolu daanaka loolu la wax de. Maanaam dañuy nit ñi dañoo nekkoon ci couvre-feu, nekkoon ci xiif, moo tax mënuñu fee nekk di kii di leeral détails yeeg yooyu ak di xam bii ñaata la war a jar ak yooyu.
Ndax nee nga woon xaw ma ndox muy fay lakk kenn du ko segg.
Waaw, moom loolu la wax.
Waaw.
Boo déggee ni mu ko làkkee ci français.
Ni mu ko làkkee?
Non, man comprendre naa ni mu waxee. Maam boo gisee nit ñi li ñuy wax naan daa kii, nee na comme ça président Macky Sall moom moo dindi woon leeral gi. Xam nga yóbbu na ko ensemble ni lépp loo xam ne def naa ko ci corona bi, bu ma fi nekkee di leeral day yàgg te nit ñi dañoo xiif, nañ dindi leeral, nañ lëndëmal, na lépp lëndëm. Moom it ba mu demee jërul muy laaj facture ndax kenn du ko contrôler. Xam nga.
Waaye Ok.
Moo tax xaaru facture yi. Moo tax ñu naan saaku ceeb bu doon jar 10 000 wala saaku ceeb buy jar 2000, ñu jaayee ko ko 20 000. Léegi nag ki wax looloot nar na koo sànq ndax mënut a am preuve, moom Mansour Faye amut preuve.
Non, benn saak bi niñ ko xayma woon 6 millions la ñu xam 3 millions.
Voilà, amut preuve.
Waaw.
Ndax li tax amut preuve, nee na nit ñi dañoo xiifoon, nekkoon ci couvre-feu, yàkkamti woon, moo tax xaarut facture ba. Waaw, léegi nag mën nañoo toog ay un mois wala ñu toog 15 jours yoo xam ne nit ñi dañuy sëf di yóbbu, di indi, di yóbbu, di installé waat ba lépp mat, président Macky Sall mën a dem xool ceeb bi koñ ba koñ, waaye nag bind facture bi mu xaju fi.
Mën naa jaabante romb ceeb bi.
Waaw, mën nañoo raam, mën nañu def, mais bind facture xaju fi. Waaw, moom wane na ne it amul preuve, ceeb bi moom mënu si indi benn preuve ndax nee na président Macky Sall la ko dindi woon. Loolu moom leeral nañu ko ñun.
Lekk nañ ceeb bi, jeex na.
Lekk nañ ko, jeex na. Amul benn preuve bu ma mën a indi teg si taabal ji ne ceeb bi lii laa ko jëndee. En tout cas daal limu milliards yi jox nañ ma ko, def naa ko si ceeb bi, la des joxaat naa ko président Macky Sall, point. Waaye nag bii lii laa ko jëndee moom mënu koo indi, leeral nañu ko ba mu leer suñu bopp nañ. Kon lii dafa baax dañu ko leeral la ñuy xam. Balaa dem di wuy ji nag continuer def ay vidéo di teg.
Ma yaakaar fële la war a waxee.
Waaw, fële la war a waxee, mais fee lam fa war a waxee moom wan na ni ñun ginnaaw ñun xam nañ ne amuti preuve, ñun xam nañ ko léegi. Te it xamal nañu ni li tax amuti preuve, président Macky Sall moo wote woon ni bu preuve am ensemble, ñoom ñoo ko wote ensemble. Kon kay leer na. Léegi nag bu àggee moom xool ba xam nu muy def joxe hélas.
Ci mbiru haute cour de justice dafa mel lay xew ci ensemble.
Waaw.
Tey jii dafa mel dana ci am solo muy ñoom moom ak Moustapha.
Waaw, tey jii nag dana dem wuy ji, loolu am solo la moom Moustapha Diop. Waaye nag moom Moustapha Diop it dañuy continuer di ñaan rek yoon ni muy doxee, ñun ñaan la ñu man.
Waaw.
Moustapha Diop dafa am ko ko pelante, ñu dindi mbalaanam kiir laayam muy tabaski. Ñi ngi ñaan.
Mbalaan mi fee lañ ko dindee woon.
Waaw.
Ci tabaski.
Ensemble.
Ci tabaski.
Tabaski, waaw.
Moo taxoon ñu dindi ko wala lii?
Moo taxoon ñu dindi mbalaanam kiir laayam.
Non, Assane, lii la.
Non, lii la. Tabaski bi ñu ko dindee nag, après ñu jub korité ak yooyu, génn nañ korité, na dem jàkkaarloog tabaski, gaaw ñëw wuy si ñii, ndax lee mook tabaski mën naa jàkkaarloog moom te au cours du si am au cursus, voilà, au cursus du jar muy jàkkaarloog moom. Mbirum tabaski jërut au cursus. Léegi nag na dem jàkkaarloog tabaski wala ñu may bàyyim néggandiku tabaski, tabaski dem ñibbi xaar ba Moustapha noppi, wala ñu takkal ko baraasa moom tabaski mu dem këram toog ba Moustapha noppi si, ndax Moustapha bu ko ñii dugg, bu duggee si loxo yi ñii dafay yàgg, ndax dossier yi wax dëgg Yàlla dañu bari te dossier tabaski.
Mais est-ce que jaawale woo, est-ce que tabaski mbirum Moustapha tax ñu simmi kii?
Moo tax ñu dindi mbalaanum kiir laayam, ndax dañ ne ko kii.
Ay kon dañ ko dindi ba pare bàyyi ko muy taxawaal.
Non, dañ ko dindi ba pare nekk si waajtaay bi far lii egsi.
Ah ok, am na ko dogaale.
Coursus léegi dañoo bëgg bala ñoo dem si milliards yeeg ceeb beeg yeneen, ñu lijjanti tabaski mën a dem këram, ndax njaboot gaa ngi koy xaar. Yeneen ak yeneen yi ngi koy xaar.
D'accord.
Waaw, Moustapha nag dafa jëm si pax mi, bëgg am ñu mu yóbbaale.
Ah oui.
Waaw, te ñu bëri arrêté nañ leen ñu àndoon ak moom.
Ok.
Waaw, kon nag ñu ngi ñaan daal ñu bàyyi tabaski mu dem këram toog, buñ ko soxlaa woo ko, bu fekkee kii Moustapha noppi na ñu toog waxtaan. Fu dëgg nga féete ñu xam ne fa la féete.
Kon mbiru au cursus daal kon.
Waaw, cursus, mbiru cursus jërul tabaski, jërul au cursus, jëru ko, jërul au cursus.
Wala lii moo ko tey rek de. Ah, au cursus, xam nga lii moom ala lii moom moo ko tey moom. Barke lii moom moo ko tey. Alors dama am ne dama yaakaar dafa am waa joo xam ni wala ndaw soo xam ni wax yi da koo neex.
Waaw.
Ndax yii moom moo ko tey au cursus lii saboté bànqaas réew mi la.
Lii Estu Sakho laay wax, Estu Sakho.
Est-ce que du day ngorowaale ci
Estu Sakho rek, Estu Sakho point, ndax ñi ma am xajoo nañ ko.
Njóogu.
Waaw.
Lii de sànq day maa ngi koy junj, dafay weddi sax élément bi njëkk a teg ci imam Kanté. Ndax ni ko Assane waxee xoromu na nag, waaye daf mel ni wax yi Mansour bi loolu nga ciy dégg. Mooy weddiwul ndax lim ñu wax ne maam Macky Sall lalli woon muy mbalaan moo xam ne moo waroon a tax yëpp di am.
Waaw.
Waaye moom daal mbiram dinañ ko càmbar ci Assemblée nationale léegi pour jébbal leen yoon. Waaye
Ndax xam nga même mbalaan mu ñu laalleeg lépp lu ñu dindi, Du tere moom dépense yi moom
Am na trace.
Dafa war a am fu mu jaar. Maanaam yëf yi buñ koy dindi tamit pour mu gën a gaaw ak jamono jum ñu mën a fekk, loolu lay firi. Maanaam état moom du jël xaalis di sa lox rek di dem naan dañoo dindi woon lii, dara amatut, loolu munta ne. Waaw, parce que bu boobaa da ngeen di riitambale ci 1000 milliards ya nga xamante ne bi génnoon nañ ko. Bu fekkente ne bi loolu la bëgg a expliquer, loolu mu munta ne. Xam nga, gis nga sooy bu Mansour, li ko dal nii yëpp kenn tegu ko ko kudut ay mbokkam.
Alaaji. Mansour?
Waaw.
Wala goro bi?
Non, waaw, mooy ay mbokkam nag.
Ok.
Ñoo ko teg goro bi. Xam nga pareen saay gis nga sooy bu
Alaaji.
Xamoo.
Oui.
Ñu jiital la ci ñu xam. Ki ku la ko def sànk na la.
Xamoo ñu jiital la ci ñu xam.
Waaw.
Ok.
Nga leen di jiite te yow xamoo, nga nekk njiitu ñi xam, jafe-jafe day daal day am. Am na yu bari yoo xamante ni bii doo ko laaj parce que yaay seen kilifa, da ngaa war a xam.
Oui.
Du dëgg. Léegi nag ñi nga jiite bu ñu xamee ne xamoo, lu ne mën nañ koo def wala ñu def loolu ko. Comprendre yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy ne maanaam Mansour lii muy jóg di daw di leeral, bu leeroon ci moom, bu leeroon ci moom,
Waaw.
du ko wax ci ñi nga du ko du ñëw ñun di ñu ko wax. Xam nga da koy wax fa mu safee, maanaam fañ koy xaar pour mu leeral fa.
Oui.
Parce que ñëw ci ñun di ñu ko wax, loolu mooy moom bi muy ñëw di ñu ko xam na ni lim ñuy wax duñu ko gëm. Et pourtant mi ngi ñëw di ñu ko wax.
Mais pour ëllëg lu am ñu xam ne waxoon nañu ko rek.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boobu xam na ni gëmuñu ko de.
Waaw.
Pourtant te léegi Mansour wane na ni lii la am, lii mu ñu wax nii, lii la nar wax enquêteurs yi de.
Lii la nar wax.
Lu mu wax leen.
Alaaj Alaaj Mansour kay mi ngi lii.
Wóor na Yàlla lii la am.
Ah déet, waaw dëgg, président Macky Sall ko dindi woon kat.
Lii ñi me ngaa lii ñi me ngaa jàkkaarloog enquêteur di ko wax.
Mansour lii la am.
Président Macky Sall ko dindi woon, wax na dëgg de.
Non, xaar alaaj, lii ñi me ngaa jàkkaarloog enquêteur di ko wax.
Lii mu am nii. Wallaay lii la am, amul leneen de. Mansour bi mu xoolee ba xool li mu war a wax enquêteur yi leneen, balaa may dem ci loxoy kenn naa ñëw man def sama
Mansour kay,
Leeral.
sànni tàcc wax lii askan
Mansour kay lii moo taxoon muy baraj baraj ci aéroport bi kon.
yaa ngi dégg? Léegi lii mu ñu wax, yoo xam nga wax na la ko balaa dara di xew yi. Assane yàq na lépp lu Mansour def ci ay minutes.
Naa def.
Assane na paaja na ko, yàqate na ko.
Waaw, pour facture ba ak yooyu.
Yaa ngi dégg?
Affaire kay boo saako.
Yaa ngi dégg? Te pourtant Mansour dafa ñëw pour convaincre ñu.
Waaw.
Waaye Assane yàqate na ko ci ay secondes.
Ay seconde.
Mansour wax na 5 minutes, Assane 3 secondes, Assane détruire ko. Loolu jeex na. Léegi nag lii mu yor Mansour moom dalay wóor ne la léegi te lii la war a yóbbu ci enquêteurs yi.
Lii.
Ah mais leneen la lay yóbbu, leneen la.
Alaaj nag baal te baal tooñ nag alaaj. Lii mu teg fii.
Ah waaw.
Mansour li mu wax nii fi mu bëgg a làqatu fenn la rek mooy li mu wax mooy taxal ma dem waxi gars yi ne leen situation exceptionnelle moo amoon, ay mesures exceptionnelles yu état bi jëloon. Am na yu bari yoo xamante ni bii teguutut ci yoon, maanaam nangu na ni yëf yi jaaratut ci yoon
Waaw. Te bu njëkk daawul communiqué, bu njëkk daawul communiqué nii de.
ci jamono jooju. Yaa ngi dégg? Maanaam moom ci biir wax ji avoué na ni nekkuñu woon ci yoon ci li mu wax nii, loolu lay firi de wala loolu.
Mais bi affaire yi doog a bi problème yi doog a démarré daal daawul communiqué nii.
Waaw, léegi buñ koy àtte, buñ ko àtte ci yoon, nañ ko àtte ci période boo xamante ni bi réew mi nekkul ci yoon.
Ah oui.
Ci loolu la waxati.
Voilà.
Buñ ñu kenn àtte ci yoon, nañ ñu àtte ci bi réew mi
Mais Macky ko dindi.
Ah mais yoon am na de.
nekkutut ci yoon.
Te nee na nit ñi dañ leen a couvre-feu woon.
Waaye yoon bi lay bañ ñu du àtte ko ci. Léegi dafa bëgg ñun askan wi ñu ne ah bu jamono jooj nag moom réew mi nekkut xam bu ko defee ne boo xoolal bu boobu sax demoon nañ ba nit ñi kenn mënut a dem ñaari kii, boo bëggee génn dëkk bi ñu duma la, boo gën heure
Couvre-feu bi mënutoon a xaar. Mënoo génn kay waaw.
Waaye léegi loolu lépp, waaye léegi loolu léegi loolu lépp bu ma nee am xalaat ji, mais loolu lépp bu ma nee am xanaa di nga ni diw ak diw ak diw moom jox naa leen nangami ton yi ceeb, ñu xam ko, ñu ne ah nangami ton
tëdd, loolu yëpp xam nga mbir la woon yoo xamante ni moo nekkoon dëkk bi.
Doo ko mën a xam loolu leeral ba lañ dindi.
yooyu, ñu xool état nangam la ko joxoon.
Macky Sall dindi woon leeral ba ni affaire yi mënut a leer, daa yàkkamte woon.
Gorom moo dina leeral.
Waaw, non, assemblée lañ ko yóbbu ñu wote ko.
Waaw, mooy gorom kon moo proposé loolu.
Ah waa gars yi ko wote woon daal amul leeral. Waaw, moom nag amul leeral. Te nee nit ñi dañoo xiifoon nekk si couvre-feu.
Xam nga,
Mansour 12 at yëpp jiite nañu, bokk na ci ñuy jiite.
waaw, xam nga yii mooy li nga xam gis nga Assane, benn waay Daf ne maanaam dañoo toog di lekk, mais bu ñuy lekk rek dañuy fay làmp bi. Waa ji moom day lekk normalement rek. Waa ji ne ko waay làmp bi bu fayee mën ngaa giiroo di ko. Mu ne ko dox, mu ne ko yow, mais yow daanaka doo kii. Mu ne ko damay bañ bés làmp bi tàkk. Damaa bëgg bés bu làmp bi tàkkee rek ñu gis ni maa ngi ci ni ma war a def.
Maa ngi ci
Maanaam même mu ne ci lëndëm, yow defal lu leer.
War a def, waaye bu lamp bi tàkkee ñëpp gis
Waaye saa yu làmp bi tàkkee ñëpp gis ni yaa ngi woon ci lu leer. Waaye am na nu làmp bi di tàkkee fekk la nga yor yax boo xamante ni bii wóor na le biib yax.
Du ay teggin nga yëkkati.
Sooy fekk la nga téye pooj boo xamante ni bii Ba noppi téewaat beneen loxo ngay seeñu, ñu ne tay làmp bi.
Ngay seeñ.
Nga bëgg a tegaat.
Bu boobaa di nga bëgg a tegaat mu tëla, parce que nit ñi dinañ ne kon ndekete kii nii la nekkee woon, waaye ka nekkoon ci lu leer ma nga ci lu leer. Donc yow fexeel ba lëndëm ak leer bu ko xàmmee na lépp di leer.
Waa ji de ba mu ko defee, ba mu ne ko ces, courant bi tàkk, da koo xuuxal waa ji.
Waaw, da xuux.
Waaw.
Ah, dëgg de.